Korité bi jot nga suivre li nga xamante ni moo di discours bi nga xamante ni imam grande mosquée bu Dakar def na ko, muy imam Samb. Donc nag ci discours am nag dafa rappeler xale yi à l'ordre, mais également par rapport ak manifestation yi. Dem sax ba ni tey jii képp ku dee ci ab manifestation kookee safara nga jëm. Mu nekk kàddu yi nga xam depuis doon na mu ngi jur coow, opposition bi ñu bëri am rafetlu wuñ ko. Ba tax sax gars yi jëloon ay coupure ci ba muy laaj ay ku nekk 1000 francs fii ci jumaa ja, ni imam bi da doon laaj xaalis te ok demeewul noonu sax. Imam bi lu mu doon def mooy collecté koppar yi nga xam bëgg na ko yóbbu ca jumaay Tiwaawan ba ci li nga xamante ni moom lañ bëgg dimbale. Démb nag gis nañ Ousmane Sonko indi ci ay tontu, donte ni tudd turam, mais ku ne xam ne ni moom lay wax. Bu ñu déggee lu mu wax ni xale yi tey ji bu ngeen gëmloo wee ni bu ngeen deewee ci manifestation safara ngeen jëm, ka leen wax loolu waxul dëgg, ndaxte kay yóbbu safara nit ok du nit mais yàlla lay doon. Te lu ni mel nee na bu ñu dajale woon imam yi yëpp kenn mënul dëggal li nga xamante ni moom la imam bi wax.
Waaw, en tout cas imam bi moom, man wax dëgg yàlla, ñun dañ koy jéggal ci benn côté parce que dafa jàngul, jàng moom def ko. Waaw, jàngul. Man li may wax nii xam na ne man xam naa ne.
Kon nu mu def bañ def ko imam bu dee jàngul?
Ah voilà, loolu dara. Imam bokk na ci rek, boo mokkalee sar mën ngaa doon imam. Loolu sariya may na lool. Mais nga nekk faqih, nekk koo xam ne da nga nekk xaafisul Quran, nekk ci yenn niveau yi, agul foofu.
Mais Cheikh imam bi yàgg na wax te mosuma dégg ngeen imam bi matul imam.
Parce que bu nekkoon ah non Non imam bu matul imam, nit mën ngaa doon bare xam-xam raw cim réew te doo mat imam.
Est-ce que du bii fa li mu wax moo leen arrangé wul moo tax?
Bokkut ak loolu, mat imam ak mën a doon imam du bokk. Nit ki mën ngaa ëpp xam-xam cim réew te matoo imam, parce que critères yi tax ñu mën laa def imam du daje ci yow. Nit ki mën ngaa bañ a ba pare mën ngaa bañ a dajal xam-xam yëpp ba pare mat imam, ñaari bari bokkut la.
Mais yow grande mosquée bu Dakar laa lay wax nii, maanaam liñ jàpp ne tey jii mooy mosquée bi gën a mag ci Dakar,
Loolu du problème, amul xam boo amul xam borom waaw, du ci dara, du ci dara.
yàgg existe lool.
Ah man maa wax loolu te dinaa la ko wax fii bala maa jóg.
Critères yi nga xamante ni moom la ñuy tabee imam bi yëpp ñu teg ko définir ko, ñu teg fa ki nga xamante ni moom mooy imam Samb, nga ne matul imam.
Maa la ko wax fii bala maa jóg. Ah oui, ah oui, dafa amul xam-xam, amul waxuma matul imam. Xam nga lii tax nga mat imam bokkut ak critères yooyu. Imam man nga ko doon boo makkalee Fatiha ak lii laa fi xoree Fatiha ak lii la Fatiha Falaq ak Naas, man loolu mën na ne loolu ay critères lu ñu koy tànne, waaye du faqih, loolu laa wax, du faqih.
Mais soo nee matul imam lan nga bëgg?
De waxuma matul imam, dama ne du faqih, amul xam-xam, loolu laa wax.
Waaw, soo nee amul xam-xam kay mooy matul imam rek.
Man naa la ko justifier, man de bokkul. Nit ki mën ngaa ñàkk xam-xam mat imam, mën naa ne loolu ay critères la, téere yi gën a ndaw boo ci demee fekk ko dañ ne la imam ki koy doon mooy su mokkalee alxuraan, bu mokkalee alxuraan, bu mokkalee dara ci alxuraan, dara laa la wax de, dara bu mokkalee maanaam Fatiha, Falaq, Naasi, Kaafiroon et cetera, am saa yum jullee mën na àtte ji julli gi, kooku mën naa doon imam. Dégg nga? Waaye du borom xam-xam, ma masala mi mu dugg da ko maîtrise wul. Masalam ku dee dem sawara doo ko dégg ci benn borom xam-xam bu koy wax. Très bien, c'est-à-dire kuy def nangam boo faatoo di nga dem sawara, kooku doo ko dégg ci benn borom xam-xam bu koy wax. Ki dee itam doo dégg kenn ku naan diw dee na waaye sawara la jëm. Même loolu sax yonent bi da koo aaye. Yonent ne même bu nit dee tey, boo fekkoon nit muy naan sàngara fa ne këndang dee, bis boo konee kii sawara lay dem, kooku yàlla rëbb na la. Est-ce que xam nga loolu? Parce que dañu ne nit ki mu nekk lu noonu ba faatu, fawwid amrahu ilallah, jëlal ay mbiram nga bàyyi koog yàlla te ñaanal ko njëggal ak yàlla. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ considéré ne nit ki du tëkku kenn ngir yóbbu ko sawara. Xam nga lu ñuy wax? Ku def lu baax lii, jëf waa aljanna nga jëf; ku def lu bon lii, jëf waa sawara nga jëf. Waaye nag kii dem sawara ak kii dem àjjana, kooku dañ koy bàyyee yàlla mu tudd loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam daan wax ne yàlla digal na ma ma woo leen ngeen wisi ma ci kàddu yàlla. Dégg nga? Nee na ngeen bu ngeen topp yàlla, bu neexee yàlla bu ëllëgee bu ko soobee moom de mu jéggal leen, bu ko soobee moom mu mbugal leen. Yonent bi laa la wax de, toog na bis ne xaw ma aw xeet naka la ñu, yonent bi laa la wax de, yonent bi garaat yi na biir laa la wax, moo ne aw xeet xaw ma lu ñuy texee ni feeg ñu ngi def ni seen ab yonent.
Mais jàppoo ne responsabilité la woon en tant que imam grande mosquée, actualité yooyu yëpp yàgg am, peut-être mu ngi doog am porox ndool pour wax ci lu mel ni julli it mu ñëwaat ci pour conscientiser xale yi, parce que xale yëpp ci njabootam lañu.
Waaw, am na cee wax, mën na cee wax, mën na cee wax, waaye mën na cee wax, waaye day wax lu mu xam, mën na cee wax waaye da ciy wax li mu xam.
Pourquoi ngeen war a ngeen war a jël wax ci rek bëgg ko féetaloo seen bopp bàyyi tontam bi
Am na droit wax ci, am na droit wax ci kay, d'accord naa ne am na droit. Waaw, li mu wax mooy li mu wërta wax. Ci misaal mooy ñi fi manifester mooy xale yi sénégalais yi, ñi fi dee itam mooy xale yi sénégalais yi. Kon te ñun ay sénégalais lañ, ñun la xew Sénégal concerné nañ, wax Sénégal lañ dëkk. Ma la bëgg wax ne la soxna si, yonent bi nee na aw xeet duñ texe ni feeg ñi ngi def nii man, niñ may def nii man di damm sama bëñ. Yàlla ne ko sa yoon nekku ci.
C'est-à-dire yéen dañoo def xar bi rek ngeen bàyyi buum bi, manifestation nga dem safara rek, yéen ngeen féete wax ji.
Maa ngi ñëw, may ko benn entre parenthèse rek, may benn entre parenthèse. Waaw, yonent bi moo ne aw xeet duñu texe li feeg ñi ngi may def nii man Muhammad, ndax dañoo damm sama bëñ, xeex man, xeex ak man, rey samay saal.
Oui,
Yàlla ne ko laysa laka minal amri shay'un aw yatuuba alayhim aw yu'azzibuhum fa innahum zalimun. Sa yoon néew ci yow yonent bi, kuy dem sawara, ku ñuy bëggal, sa yoon néew ci, génn ci, loolu sama affaire la. Loolu yàlla yonent bi la ko yàlla wax.
waaw, mais yàlla lan la wax?
Léegi yow yàlla li mu wax yonent bi, yonent bi kan moo ko gën a placé ci wax li xew ëllëg?
Mais
Léegi yow yonent bi moom wax na ko, yàlla ne ko bu ko fee bu ko faxati parce que sa yoon néew ci.
Imam bi est-ce que loolu walaabal na ci moom di ko wax?
Mais Cheikh Astou, tey jii yàlla tamit lan la wax ci yow nga gis lii dëgg doo ko wax?
Waaw.
Imam bi tey jii bu jàppee ni xale yi, oui,
Imam bi li mu wax muy dëgg mooy ku dee da ngaa xaru, loolu moo dul dëgg. Du dëgg.
mais ku dee xaruwul.
Déedéet, ku dee xaru ak xaru yomb na.
Tey jii bu ngeen génnee xale yi ci mbedd bi, xale yi dem ci manifestation dee ci, loolu du xaru.
Yow xaru, yow xaru tey yow boo ko bëggoon yow da ngay bàyyi manifestation nga am nga def. Kuy xaru du xaroo noonu de. Kuy xaru boo awee nii taxawal ba ab camion di jaar rek nga taxaw ci kanam. Coow li jeex, lu yomb la.
Mais kan moo génnee xale yi?
Kan moo génn xale? Xale yi kenn génn wu leen, ñoo génn seen bopp.
Du yéen, yéen a woote opposition bi
Xale yi kenn génn ah way par exemple
de génnewuñ seen bopp nag. Yéen a woote, bu ngeen wootee manifestation xale yi génn, xale yi génn tey ji am ñu ci gaañu.
léegi dañoo woote manifestation ne waaw dañoo woote ne par force ñëw leen yéen.
Imam bi su ko neexee moom du leen conscientiser.
C'est-à-dire mooy dañ ne leen ñëw leen ñu défendre suñu réew. Gis nga défendre am réew dee di ci xaru nekku ci.
Oui,
Alxuraan wa min ribaatil xayli turhibuuna bi aduwwallahi wa aduwwakum wa aaxarina min dunihim. Dana défendre seen institution, seen constitution, lu mu leen jar, lu mu jaral ñu ko bëgg a yàq na leen ko jaral. Ñun tamit dafa wax ne man ataakum wa amrukum jami'un ala rajulin wahidin an soqa asakum yufarriqa jamaatukum faqtuluhu. Ku ñëw fekk seen constitution ngeen waxtaan ba dégg ko bëgg ko yàq, bañ leen.
d'accord, mais Ousmane Sonko, oui,
Bañ gi nag moo waral ñu bëgg a tëj ku deful dara, ñoo ko ñu naan du ngeen ko fi tëjee.
d'accord, mais Ousmane Sonko moom kese nekkul biir Yewwi Askan Wi, moom kese yàgg na woote manifestation, dëgg la, à travers Pastef, mais tamit Yewwi Askan bi ñoom ñëpp woote nañ manifestation. Pourquoi moom kese mu war a féetewoo tontu publiquement?
Ah, li tax du ko féetewoo parce que moom ci boppam moom lañ fi accusé.
Du moom moo waa moom mooy tontu.
Moom musuñ moo bi askan musuñoo woote benn manifestation bu dul benn ci bu ma xam boo xam ne dañ ko interdire ñaari nit dee ci. Benn laa ci xam. Yi ci des yëpp nga xam ne c'est le minimum ay 20 personnes dee nañ ci boo ko dajalee. Yooyu yëpp ci problème Ousmane Sonko la judd. Kon moom nit mbir problème bi am nit ñi responsabilité bi ñu ci am ci nopp moom amul responsabilité bu mel noonu. Parce que ñu bari ci ñi dee dañoo dee ngir moom. Kon kooku lu am moo ci war a jiitu.
Ah, kon yaa ngi dëggal sànq li nga wax, kon yaa ngi dëggal li ma wax que ni xale yi génn ñu seen propre gré, dañoo génn.
Ah da déet de par exemple dañoo dee ngir moom, dañoo dee ngir moom mooy da am lañ bëgg teg injustice, moom lañ bëgg teg injustice, xale yi ne injustice bi du am.
Waaw, dañoo wax nga ko léegi
Jëmmi injustice moo génne xale yi, mais du jëmmi Ousmane sant Sonko moo leen génne. Na Ousmane Sonko liñ ko doon jiiñ ci Adji Sarr na doon moom.
Non, Ousmane Sant Sonko moo leen génne nag, parce que moom moo daan def live woo xale yi leen génn leen ngeen xeex.
Ma de génne wu leen de. Ousmane Sonko ma ne liñ ko doon jiiñ ci Adji Sarr na doon, ma ne liñ ko doon jiiñ ci Adji Sarr na doon moom. Wallahi wa rabbil kaaba bu dee moom man du ma génn te ku nar a génn mën a bul génn. Liñ koy jiiñ ci Mame Mbaye Niang mi nay moom su doon moom du ma génn te ku bëgg a génn mën a bul génn. Te su boobaa ku génn sax malgré xaruwoo, waaye génn nga ci génn boo xam ne li nga génn yow xamuloo ko. Xaru dafa yomb, xaru neex naa xam. Nit ñi xaru fii Sénégal bis bu seen ngeen dégg dañuy pendre seen bopp dee.
Xam nga nooy xamee ni moom wax ji sax Ousmane Sonko lu tax mu jël ko féetale ko boppam, li nga xamante ni moo koy justifier, est-ce que c'est parce que rek mooy li nga wax ni dafa sentir moom si moom am na ci part de responsabilité bu mag a mag, parce que moom moo génnee xale yi.
Waaw, parce que dañu am part de responsabilité bi mu ci am mooy actuellement part de responsabilité bi mu ci am mooy moom xale yi nee na leen bu leen bàyyi seenam réew mu wéy ci situation yi la am France am Amérique mën na am seenam réew.
Oui,
Lu tax France dem ca kanam, Amérique dem ca kanam, am na sunum réew. Dañu am ay dirigeants yu baaxul képp taxaw leen ñu ñëw fii jaamaarloog ñi fi nekk ñu bàyyi sunum réew, waaye dugg ci géej gii di dee ak ndoxam baleen ko jëru ko. Ci lii la leen woo ñoom ñu xam ne lii mu leen woo dëgg la, ñu wis ko ci. Léegi nag lu mel nii bu amee ba nit dee, nit jóg ba di bëgg a dal ci kaw ay nit ñoo xam ne dañoo dee maa ji den këri man dee ci deggu tedd na gu kawe, nga bëgg jël seen degg yóbbu leen sawar, kooku moom amul responsabilité taxaw ne loolu moo wax du dëgg.
mais yow sëñ bi, yow ni ngay waxee ni bu fekkee ni tey jii yow Mbàkke nga sant, yaa ngi dëkk Touba, yow man ma yaakaar ne tey jii boo doon far ci côté diine ngay far, ci côté li nga xamante ni moom la imam bi wax, mais pas ci côté Ousmane Sonko, parce que su ma déggee li nga wax dafa da nga dëggal, da nga rafetlu Ousmane Sonko tontu mu tontu.
Waaw, imaam bi waxul ci diine de, imaam bi waxul diine, imaam bi dafa waxul diine. Ousmane Sonko moo wax diine, imaam bi waxul diine, dama ko gëm, loolu dëgg. Imaam bi mënul yóbbu nit sawara xoolal so déedéet, c'est-à-dire ah
Waaw, mais imam bi lañ fal imam bi, Sonko kenn falu ko imam. Imam bi lañ fal imam bi, Sonko kenn falu ko imam.
waaye diine ci imaam ëppalu ci Sonko, ëppalu ma ci, ëppalu wu la ci yow, ñoo ci yem, ay jullit lañ. Boo dem imaam itam diine taxul nga moom ko de, diine ji Moustapha mi ko yónni sax moomu ko, diine ñëpp yàlla wax ne yaa ayyuha rasul kulu mina tayyibaat wa'malu saalihan inni bimaa ta'maluuna aliim. Dina ko yow yonente bi ak ñeen àndal yéen gaa yéen a bokk ma leen digal liggéey leen jël dunde te jaamu yàlla te xam ne benn borom ngeen am muy man.
D'accord,
Nee na loolu dong laa leen dégg yéen yonente yeeg ñi ñu yónni yéen ñëpp a yem, loolu yàlla wax.
d'accord, d'accord,
Kon pour nga xam ne nekk ay imam am mayu la ci diine yow ngay wax lu la neex. Gis nga même boo demee ba bëgg àtte masala moo xam ne fekk ko ci alxuraan fekk ko ci sunna, ñu koy waxee ijtihaad, xam nga lu ñu la wax, da nga jël règle yi sax nga delloo ko ci alxuraan ak sunna, nga wër ko boo ko mënta gis nga seetlu ko niru nga wër ko. Waaye wax sax xelam bopp ni diinu naa mabniun ala naqli laa bil xaqli lañ wax, suñ diina ji kenn du xalaat di wax, da nga koy delloo ci ay texte képp ku ko ci defut ak koo mën a doon dañ naan la wax nga waxu dëgg. Ad diinu xaala allahu xaala rasuluhu xaala sahabatu laysa xulfun fii.
d'accord,
Diina ci yàlla lañ ko jële ak yonent ak saaba, te li ñu amu ci kenn wuute.
d'accord, d'accord,
Waaye taxaw mu neex la nga ne nit day dem sawara, loolu amut.
d'accord. Alors.